Will you mooy ndax dinga wala ndax dingeen, bu fekkee nit ñu bare la. Boo bëggee wax nit ki ndax dinga génn ak man, danga naan ko "Will you date me? Will you date me?" Boo ko bëggee wax ndax dinga ma fayal, danga naan ko "Will you pay for me? Will you pay for me?" Boo ko bëggee wax ndax dinga génn ci biti, mën nga ni ko "Will you go outside? Will you go outside?" Wala nga ni ko "Will you get out? Will you get out?" Boo bëggee wax tamit ay nit ñu bare ndax dingeen ñëw fii, danga naan leen "Will you come here? Will you come here?" Boo leen bëggee wax ndax suba dingeen basket, danga naan leen "Will you play basketball tomorrow? Will you play basketball tomorrow?" Boo leen bëggee wax ndax dingeen tukki, danga naan leen "Will you travel? Will you travel?" Aca guys, léegi nag ko xam naka la ñuy waxee ndax dingeen ma setti ci anglais, na ma ko bindal ci commentaire yi. Te ngeen dem abonné sama page YouTube, lien baa ngi ci sama bio.